تسليم على قمر من نوره نيل ما نلنا من أنوار.
Góor gi ne min nuuri.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di leen ziar bu baax a baax a baax, di jiital ci nuyoo bi nag sunu kilifa, sunu maam, sunu baay, Serigne Babacar Sy Baye Sy Mansour, ak mboolem tabarakallahu mu njaboot Sëñ Malick yëpp, ak mboolem xalifa général Tidiane Sëñ Muntaxa, ak tabarakallahu mboolem xalifa yi fi nekk yëpp, Yàlla sàmm te taxaw leen. Kon su ko defee rek ñu dikkaat tabarakallahu si seen émission les 10 minutes de Mawlaaya ak waa tabarakallahu Tidiane TV. Incha allahu rabbi, seen émission numéro 2, deuxième numéro bi, incha allah rabbi, ñu nekk si incha allah taala rabbi ci kàddu Yàlla baax. Ku la xool dina xam ni bu yàggeetu dina xool, ku la xooloon daaw xoolaat la ren dina xam ni yow mii am na ku, maanaam ku nekk sa kanam. Ki nekk sa kanam nag mooy guide bi, ndax nag ki dem ba yegg moo la mën a wax yoon bi ngay jaar ba àgg. Waaye su fekkente ne ki demagul ba yegg nag, kooku bëgg laa jël, bëgg laa ni la ni da la yóbbu te xamul yoon bi, daf lay fatigueel. Moo tax responsabilité ndaw bi dafa bokk ci mu xam kan lay jël, kan lay dénk boppam, kan lay jox boppam pour mu mën koo yeggale ci xarit ci Yàlla. Ndax bu fekkente ne nag da nga yaakaar ni sëriñ bi wala kilifa gi lay jàllale, foog mu sol mbubb bu rafet, foog këram am lekk bu neex, foog këram am mbooloo, foog mu am xaalis, du foofu de. Loolu ak Yàlla bokkul, dafa sore. Foog mu saf sàpp ak Yàlla, foog mu taq rip ak Yàlla, foog mu xam yoonu Yàlla subhaanahu wa taala, ban yo, maanaam yoon bi mooy yoon, parce que yoon yi dañoo bari. Mais bu fekkente ne ku xam lii la, nekk cheikhul murabbi, nekku cheikhu tarxiya, nekku cheikhu tarbiya, kooku moo la mën a jàpp sa loxo, kondom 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 ba nga àgg fa nga jëm. Su boobaa di nga xam yow ba responsabilité nga amee. Mais lii bu amul, responsabilité bi du, maanaam du mën a nekk. Lii bu amul, responsabilité bi du mën a nekk, parce que nit ki war na xam kan lay dénk boppam, kan ngay dénk sa bopp pour mën la jàllale. Lii bu amul ak kenn mënu laa jàllale, ndax su boobaa naxante fay nekk. Da ngay dem fekk ku bëgg mbooloo mu ànd ak yow, da ngay dem fekk ku bëgg nangam nangam mu ànd ak yow ci loolu, mais ku ànd ak yow te du la jay, teg la ci yoonu siraatal mustaqim, teg la ci yoonu tabaarakallaahu, yoon mu am si, maanaam boo fa génnee rek tabaarakallaahu, ku la xool xam ne kii responsabilité biñ ko joxoon mat na ko te attan na ko tabaarakallaahu. Loolu kilifa gu mat kilifa moo la fay jàllale, macha Allah taala.
Waaw, fa tabarakallahu, ñu ngi kontaan, question bi leer na, ndax mu ngi wax léegi ndaw bu xamul responsabilité du jëriñ pencam. Kon xamal nañu ndaw da daa war a xam ses responsabilités pour nga mën a jëriñ sa penc. Ci biir wax ji mu ngi xamal ni ndaw dafa war a am kilifa, am sëriñ, kilifa, waaye kilifa gu mot kilifa. Am na question bu ma ko bëggoon laaj, waaye ñëw na si, mooy que parce que ñi kilifa yi léegi dañoo bëri, mais kilifa gi mot kilifa bi nga war a guider ndaw bi ba teg ko si yoon, kilifa googu nan la war a mel? Léegi-léegi dugg nga si, mais bëgg nañ ko nga yaatal ñu si tuuti, mais kilifa googu nan la war a mel, kan la war a doon?
Waaw, kilifa, sëriñ bi la war a jàllale dafa war a miin xadara Yàlla bi, war a nekk nit ku nooy, war a nekk nit koo xam ne si tabaarakallaahu, yow taalibe bi, sëriñ bi moo la war a dàq jaamu Yàlla fuuf, ruuxam ëpp sa ruux doole, dàq la zikar, gën la mën a fàggu lu lew, gën la mën a lekk lu lew, gën la ëpp man lépp la ko jaay ci wàllu Yàlla daal moo la koy ëppale moom. Comme ba ma la wax, maanaam moo lay lépp loo koy jaay ci wàllu Yàlla, sëriñ bi moo la war a ëppale loolu. Loolu warut a feeñ sa diggante, maanaam moom su fekkee nag ki nga si ki nga dem jàngul, xamul, ibbeekuwul, ibbiwuñ ko, nga ànd ak moom ngir sant wala ngir ay yére wala ngir ay lekk yu neex, kooku mun laa jàllale. Kooku fan ngay mujj di waxante lu ñaaw, di xasante, di diganante. Mais ki nga xam si nag tabarakallahu mel leen ni mu war a mel, comme baatu a cheikh, liif laam sin sin ko tooy yaa xaaf, bu ci nekk am na li muy firi, ñu définir ko. Benn bi alifunu mag la kon laa bi laylu jaamiu seen gi saakinullaahi, yaa bi yat ma doon bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar, xaaf gi xaafinullah. Maanaam dafa lay war a gën a jege Yàlla, war la gën a nooy, ba pare gën la tegu ci dëgg, te nekk ci dee tere lu ñaaw te bàyyi ko, te njëkk la ko bàyyi moom, Bañ ko see ñu bañ ko see gis, kooku moo la mën a jàllale. Mais ku dul kooku mun laa jàllale, ndax bu la mënta ruuxam boobu sa ruux doole rek, mun laa defal benn tarbiya, mun laa defal benn yar, mun laa yëkkati ci yoonu Yàlla, mun laa jëmale fenn. Kon nit ki pour mu jëmale fenn, daf lay gën a ëpp loolu lépp ci wàllu Yàlla, gën laa xam alxuraan, gën laa dégg alxuraan, gën laa saf alxuraan, gën laa saf Yàlla, gën laa saf kurus, gën laa saf baatin, gën laa saf lépp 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 ci wàllu ci maanaam ci Yàlla gërëm, pour mu mën laa def dara, pour nga mën a saf Yàlla yow tamit. Mais lii bu amul rek, tabaarakallaahu, yaa ngi man yaa ngi fawee sa bopp. Te léeg-léeg tamit nit ki dina dem ci boppam, dina demal boppam ci kilifa, mu wóor ko ni kilifa gii nii rawu ko, wala kilifa gii nii kat mënu koo jàllale, nga nekk fa ngir lan? Ngir daraja, wala ngir xëccoo, wala ngir nekk fa ay bëkk nekk, wala ngir nekk fa pour ay ceeb yu neex. Loolu nag tardement la ci nit ki. Te nit ku nekk la war ngaa xam kala mën a, maanaam ki la mën a jàllale. Ndax boo toogee ak nit te sa Yàlla yokkuwul, sa Yàlla gën a yokk toujours, wala nga di ko xool, wala nga di ko xalaat, di fikru si moom, Yàlla di la gën a yokku, kooku moo la mat sëriñ. Waaye ki am ci boo toogee moom, sa xel yëpp ci àdduna la jëm, sa xel yëpp ci jigéen la jëm, sa xel yëpp ci fo la jëm, sa xel yëpp ci xaalis la jëm, kooku mat la sëriñ, bàyyi ko fa te nga xam ne si daf lay fowee. Kon tabaarakallaahu, loolu lañ ci mën a wax ci question boobu. Yal na Yàlla barkeel, tabaarakallaahu, macha Allah taala rabbi.
Waaw, macha Allah rabbi. Sëriñ bi xamal nañu ne ndaw bi dafa war a am kilifa ak kilifa gu mat kilifa. Waaw, kilifa gu mat kilifa, fa tabarakallahu. Te définir nañu bu baax a baax kilifa dëgg-dëgg nañ la war a mel. Waaw, fa tabarakallahu, mbir yi leer na nañ, macha Allah. Kon nag waa léegi foofu expliqué nga ñu si léegi ndaw bi. Kon moom su ñëwee Yàlla, parce que jamono ji pour nga xamee kilifa yi mat kilifa yi yombatul, ndax ñëpp a ngi woote. Doo xamee kii ku baax ki, fa tabarakallahu, ak ku bon ki, parce que dañoo bëri. Léegi ndaw bi moom su ko Yàlla mayee, ndaw bi su amee nekk kilifa gi nga xam ne du ki nga xam ne day woote te nekk te du moom, ndaw bi su demee ba pas-pasam yàqu, kon moom loolu responsabilité kilifa bi la, ah.
Waaw, xam nga nit dafa war a sérieux ci boppam, kilifa dafa war a sérieux, ndax nit bu fekkee dafa ñëw ci yow pour nga defal ko tarbiya ci wàllu Yàlla, bu fekkee te ne yow miinoo loolu, xamoo loolu, da nga ko war a teel war a xamal ni ko teerement carrément, da nga ko teel a xamal ni ko li ngay seet kat amu fi. Loolu mooy ngor. Mag ñi dañ daan def, buñ la yeggalee ba fenn fi, xam ni benn wàll yi mënuñu ko, dañuy xool seen nawle bu ko man, ñu jàllale la ca kooka pour nga mën a dem. Loolu Yàlla kese la woon. Mais léegi li xew léegi doy na waar, parce que ñi nga xam ne si ni ngi leen di ñu ngi wax sëriñ, li ci ëpp ci ñoom, li ëpp ci timitam ñi ñëw toog rek seen sajaada rek ni ay sëriñ lañu, dafa xaw a bari. Man léegi bakken lañ topp, bakken, mais topp ñu wàllu pour ku leen defar seen wàllu ruux, defar seen wàllu Yàlla. Bakken la ñu topp. Bakken boobu nag boo ko toppee daf lay sànq. Baatin ak baatil du benn. Fa kam baatilun yawmal xiyaamati baatilun. Bay na ku ñuy jiiñ fii mu am baatin, man na ni ko borom baatin nga, ëllëg yawmal xiyaam ndekete ay neen la. Kooku nag ndaw li moom moo war a xàmmee bu ànd ak nit ki tuuti. Kooku su amee Yàlla war na ko xam, su amul Yàlla war na ko xam, te sax danga koy xam. Xanaa kay bakkan la fay bàyyi, wala jigéen ñi bàyyi la fa, wala tiitar bàyyi la fa, wala li lay may yére, wala nangam ne li lay may nga maanaam ànd ak ñoom ci loolu, wala ba ñu ànd ak yow si daraja, ci fo ngeen di mujj, ci saagante ngeen di mujj, ci xasante ngeen di mujj. Loolu nag ndaw li sa boppam moo war a xam boppam, xam moom kii mu war a àndal kan la, xam ki ko war a sóob ci Yàlla kan la. Ndax boo ànd ak nit ki tuuti di nga xam kii ndax mën na la jàllale wala mun la jàllale, da nga koy xam, da nga koy yëg. Ndax boo zikkaree tuuti rek da nga am lu la ganee loo xam ne si tabarakallah, bu fekkete ne kii mën na la jàllale yow da nga ko xam, su fekkee mën la jàllale da nga ko xam. Kon su boobaa nag su fa ndaw li toogee, kon moom moo tey pour toog fa, moom moo def boppam loolu, moo fa teg boppam tabaraka. Su ko defee da ngeen bàyyi xel incha Allah bu neexee Yàlla su ko defee. Tabarakallahu, asalaam minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kon nag su ko defee rek ñu joxewaat dox daje rek si seen troisième tabarakallahu numéro incha Allah bu neex Yàlla. Waaye nag du ñàkk nag tabarakallahu ñu nuyu nag tabarakallahu ki nga xam ne tabarakallahu mooy suñu lépp, di suñu wayjur, di suñu bàyyi ruux, di suñu lépp, di suñu sëriñ Mawlaaya Cheikh Seydi Hadji Malick Sy Mansour ak ay magam ak i rakkam ak i waajuram ak yëpp. Yal na Yàlla sax na taxawul. Buñ ko nuyoo, nuyu nañ mbooleem ko Alaaji maa ngi jaboote, nuyu nañ mbooleem ko ma ñuy jaboote tabarakallah. Yal na Yàlla barkeel. Lu fi rafet sant Yàlla la, ñu sant ak Yàlla, waaye lu ci jumte amee rek ñoo xam ne ñun la. Hada salaam minallahi aleykum wa rahmatullah, sant Yàlla tabarakallah.
على قمر من نوره نيل ما نلنا من أنوار.
Góor gi ne Góor gi ne min